Am na kàddu yu soxna si wax, koy wax mu wax ko rek.
Ñëwoon siyaare si la, ànd ak suñu kilifa yi di waa kër sëñ bi, soxna Aida Diallo, soxna Batoor Diallo, soxna Adja Saliou Faye. Dem na woon ca liggéey ba nag boobaak léegi, liggéey ba nag di doog a yegg. Ñu ne dal ñu cee toftal dara, ñu njëkk a jéego yi ñu njëkk a yëkkati mooy yegg si ci yow, siyaare si la, sant la, ñu yëkkati it seen kàddu yi cant ci yow, yeesal it liggéey bi nga xam ne sëriñ bi teg na ko seen loxo, ñu fas yéene yeesal, fas yéene nii rek ko sëriñ bi joxe rek, ñu teg foofee seen tànk. Te it mooy fokk sëriñ bi daa jëmee day jëm kanam, waaye dara du ca deltu ginnaaw. Loolu itam Mbàkke, ñu ngi koy sàkku seen ñaan, ñu koy sàkku seen ndimbal. Soxna si nag ànd ak njaboot bi, ànd ak ñun ñenn ci mbokku taalibe yi nga xam ni ay jëwriñu sëriñ bi lañu, ñu boole leen ak ñoom, ñu dikk ci yow, siyaare si la. Am na woon nag naa tàmbali rek kàddu gi, waaye moom mii ci boppam dana yeggaleel boppam kàddu yi mu ko bëgg a yëkkatee lépp, di kàddu yi cant, waaye di kàddu yi siyaar, di kàddu yi taalibe. Kon xam naa ni ñu ko koy jox incha Allah.
Waaye di soxna Batoor moo nekkoon ak sëñ bi ci Touba, moo nekkoon ak sëñ bi bitim réew. Kii mooy soxna Adja Saliou. Moo koy siyaare bu baax, di jiital ci kàddu joxe suñu àddiya, di ko xeeb lool.
Nee na mi ngi jiital ci kàddu yi joxe àddiyam, di ko xeeb lool nag.
Waaw, day yeesal suñu pas-pas, suñu taalibe bu baax, ni ko suñu Saliou Sall ñu waxee rek. Ñu ñuy tàmbali, ci yow lañ koy tàmbalee, ndax yaa fi toog jotaayu Sëriñ Tuubaa, ngay taalibe Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Béthio it suñu sëriñ di suñu borom kër yi, nàmpatal ñu ci liggéey Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Saliou Mbacké. Loolee nag muy liggéey bi ñu nekkoon di jàllee, muy talaata yow Ashura ci la ñu yeggal. Tey jii ñu jóg tàmbalee ci yow, siyaare si la, yeesalaat pas-pas bi, yeesalaat taalibe bi. Dañ wax ne ñu de Sëriñ Béthio mii suñu sëriñ, ci ak taalibe rek lañu sóob, xam ni lu liggéey Sëriñ Tuubaa ndax loolu lañu sóob. Xam nañ ni wax dëgg Yàlla sa kilifa yu baax yi fi jaar, xam sa diggante tuuti ci Sëriñ Saliou, ci jiital bi mu la jiitaloon, ci taxaw bi nga taxaw njabootu Sëriñ Tuubaa yi, xam ni fam la tegoon, tuuti ci lépp la tegoon, xam ni fam ko teg. Waaw, loolee nag xam ni sa diggante Sëriñ Béthio, nga xam ne moom dalaa bëggoon lool, yow nga bëgg ko lool ngir boole bi leen Sëriñ Saliou boole. Di fàttaliku it sa jotaay boobee nga fa teewoon ca këram ba Jannatul Maxwa, muy jotaay bànneex ci mbég, ñu koy fàttaliku saa su nekk. Di sant bu baax nag ci li ci jàll, muy sa ndigal loolee nga yëkkati woon, muy indi Sëriñ Béthio Touba. Ñu lay wax ne Mbàkke, ñu lay taalibe lañu. Sëriñ Béthio dañoo jàngal sa sëriñ bu matee ab sëriñ, bu la digalee jëfe ko, ndax mooy sa njariñ. Te ñun de fas yéene wu ñu di juyoo mukk ndigalu Sëriñ Touba. Loo wax loolu lañu wax, loo waxul waxuñu ko. Mbàkke day man de xëccuwuma doon xalifa. Ñoo ngi sant bu baax, di wax ni ba loolu jógee ca saasa, damaa daal di waxlu, ndax boobu ñu ngi ci liggéey bi, te boobu wax warul. Maa daal di waxlu ca saasa ngir ñu wax ak taalibe yi, ñu xam ne ñun taalibe lañu, fi ñu Sëñ Béthio teg rek muy di jëfe ndigal. Mbàkke day man de xëccuwuma doon xalifa. Ñoo ngi santaat nag bu baax ba loolu weesoo, muy sa ndigal lii nga yëkkatiwaat muy Touba. Waaye ñu lay xamal ni Mbàkke ñoo ngi ca soowu ca tool ya, waaye foofee lañ koy tàmbalee, ñu xaar ba dikk Touba, loo wax lañu wax. Ñoo ngi sant bu baax a baax, di la wax ni bi ci topp mooy Mbàkke day man de xëccuwuma doon xalifa, ab taalibe laa, taalibe Sëriñ Béthio laa, mu boole ma ak sama rakk yii ñu àndee liggéey bi. Ndax kat ci saa yi dañ naan dañuy sàndan, ñu nekkoon ci kër gi di sànnante waat, waaye nag dañoo dem ba xam ne ay taalibe lañu, xam ni ci toolu Sëriñ Touba gi lañ nekk, ku nekk am ci sab laaj te war koo bay.
Ñu dem ba xam loolu, sóobu ci liggéey Serigne Touba bi, Sëñ Béthio sóobu ñu ci, def ñu ay taalibe. Mu dem it ba tey mu boole ñu, ñu ànd liggéey bi. Kenn ku ne ci ñun nag dalaa jiitaloo mbooloo muy kat ci ndax organisation la, mu jiitaloo ñu, jël ay jëwrinam, ku ne mu toftal la ngir ñu àndee liggéey. Ci loolu nag mu def ma may seen jiit. Waaye ma di la wax nag Mbàkke, ñun taalibe rek a ñu ñor, ci taalibe rek lañu fas yéene faat, ndax ci loolu lañu Sëñ Béthio sóob. Ñu àndandoo liggéey bii nga xamante ni moom la doon liggéeyal Serigne Saliou, te muy liggéey bu wéy ba faw, ci loolee lañ nekk. Leneen li mooy màggalu Serigne Touba gi ñu dëgmal, muy ak cant nag bu rëy goo xam ni mbooleem ku Sëñ Béthio jaboote te tey jii Mbàkke ngay suñu njiit, jaboote ñu ñun ñëpp, ñoo ngi koy wàcc, ñoo ngi koy waajee noo xam ne kat ndax moom day màggalu Serigne Touba gi fa mu ko tegoon ci pastéef, ci bëgg, ci yitte, foofee lañu sóob. Ci loolee nag foofee lañu teg suñu tànk, fas yéene koo jëf te fas yéene koo ànd ak yow. La ca des it mooy wax dëgg Yàlla sa liggéey bu mag bi nga sumb muy université bi, loolu it Mbàkke bàyyi nañ ci xel te ñoo ngi ci dox ak pas-pas ak pastéef. Waaw, bëgg rek bu màggal gi jàllee jàmm ñu dikk ñëw andi nag suñu jëf. Ñoo ngi lay sant bu baax. Waaw, tey sàkku sa ñaan, ndax ay soxna lañu waaye gëmuñu lu dul Serigne Touba. Waaw, bëgguñu it lu dul Serigne Touba te fas yéene koo liggéey nag. Xëccuwuñu leneen nag, dooni taalibe rek te doon jëwriñam ci yoon bi, fas yéene koo liggéey. Waaw, ñoo ngi lay sant bu baax ci teeru gi, ci dalal gi, ci ñii nga dalalee suñu xel.
Yàlla lii nag saa yu ñor wax lépp dañ ne lay maanaam ah boobu moom jaam kon foo ko soob la ca soob la cay def. Ñu bett moom wàcc ñi fi des nag suñu warteef mooy nekk ci li fi sëriñ bi bàyyi. Sëriñ Tuubaa noppi ci lépp loo xam ne mooy war diggante ab jaam ak borom, suñu borom lépp noppi na ci lépp wan na loolu rek nag moom ala kulli xaal ci loolu rek la nekk. Waaw, bu ñu fi sëriñ bi bàyyi daal moom ci loolu la mu doon jullit di taal, mu fas yéene doon jullit di taal. Waaw, leneen lii rek moom la fi sëriñ bi bàyyi. Yàlla nag moom bu ko soob jaamu loolu kenn nekku ci. Waaye li nga xam ne mooy mbooloo mi, li nga xam ne mbooloo mi moom la fi sëriñ bàyyi, la fi yonent bi bàyyi woon jàmm rek, loolu rek la jël yeesal ko, dellu si ko ci fii sowu jant Sénégal, bàyyi na ko fi. Loolu rek lu jafe nekku ci. Moom nañ doon jullit suñu kem kàttan, mu wéy ci sàrt jullit, nañ doon taalibe suñu kem kàttan, mu sàrt wéy ci sàrt taalibe. Loolu maa ñëpp ci loolu rek moo suñu wante du leneen. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax, na ngeen góorgóorlu bu baax, na ngeen góorgóorlu fexe bu leen am benn xemmemte bu fas yéene doon jullit, doon jullit, doon taalibe. Loolu mooy sama nasiha, sama laabire ci yéen. Waaw, man fii fi ma nekk, maa ngi fii nekk Sëñ Tuubaa. Ku ànd ak Sëñ Tuubaa rek, man maa ngi ànd ak yow. Ku ànd ak Sëñ Tuubaa rek, fas yéene xeeb ci sama bopp sax la nga xam ne mooy sart la ma ca def, la ma cay def, xeeb naa ko. Te lu gën a mën a def, lu gën a wér, gën a sell, gën a leer. Loolu rek la. Kon ndénkaan li weesuwut li ma dénk sama bopp. Nañ góorgóorlu ci suñu lislaam, nañ góorgóorlu di jullit suñu kem kattan, ndax loolu loo xam ne lu sori la. Waaw, bu xamee dañoo jaamu Yàlla def bu doo Boo doon jullit, foofa la njàng war a tàmbalee. Doonte 100 at ci am sax, bis bu sa am njàng war naa ko gën a mën a, war a gën a def yitte ci jàng bi lislaam. War naa gën a def yitte jàng ak taalibe. Kon nañ doon jullit di taalibe. Loolu rek laa leen dénk. Li ma dénk sama bopp rek moom laa dénk. Loolu moom rek la. Ngeen bu baax, di góorgóorlu ci bu baax, dara nekku fi.
Sëñ bi dafa ne.
Moo doon jëwriñu kër gi. Dëgg la, bokk mënut a weesu. Moom sama jarbaat. Ñoo bokk waay. Ñaari waay yëpp. Waaye loolu lépp nag da koo jaay jënd ko taalibe. Ndax loolu waaye daa demoon moom Maam Mor Jaara. Waaye dafa jaayoon ak bokkam jënd ko taalibe. Moom mii ci loolu. Am na taw fexe itam, dafa bàyyi na moom jaay lépp jënd ko taalibe. Loolu ci ay kàddu taalibe.
Àggale bi moo ko àggale. Waaye rek xanaa fàttali suñu bopp rek. Tawfeex ju réy ji nu am ci njabootu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa tànn ko, di ko taxawu liggéey bi ci am waxtu toll. Sëriñ Tuubaa liggéey bi ku mu koy dénk, moo lay tànn, dénk la liggéey bi. Ku mu ko fi mës a dénk, matale nga lam la ca dénk, gën a rafet rek si ci moom. Sëriñ Tuubaa am baat bu ñu koy wooyee, mooy mujaddid, ni ko sëriñ bi waxee. Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam bu nekkee ca penku, ak ñi mu àndaloon, ak liggéey ba nam demee woon. Bu ñu demee ba liggéey ba aajowoo yeesal, suñu Boroom ne Sëriñ Tuubaa fii, mu njëkk tëraayal lislaam ba yeesalaat lislaam bi, ba ko Yonent bi tëraloon, mu leeralaat ko ñëpp xam ko. Mu wane yoonu ba mu leer nañ. Sëriñ Tuubaa yoon bi mooy siraatul mustaqim. Siraatul mustaqim, shariatul mutahhara, haqiiqatul munawwara, am siraatul mustaqim. Sëriñ bi baatu mujaddid boobu, Sëriñ Tuubaa to sàmmloo ko liggéey bi, def ko ci moom ba mu def Yàlla. Yeesalaat lépp Sëriñ Tuubaa mooy yitte. Ko yeesal ci taalibe bi yëpp, taalibe bi yëpp di ko yëg, di ko dund ci seen xol. Ñu jéem a xam Sëriñ Tuubaa, ndax sëriñ bi loolu la wax. Sëriñ Tuubaa dafa wax dañoo bëgg Sëriñ Tuubaa di ci dund, waaye jéem a gun koo xam. Ñu ko war a jéem a xam. Ci koor gi mu wax ne bu ñu bëggee xam Sëriñ Tuubaa, danañ woon ginnaaw àdduna, jublu suñu Borom. Leer suñu Borom boobu moo ñuy mën a wan dara sëriñ bi, moo mën a jariñ ci sëriñ bi. Waxoon na ne bu ginnaaw àdduna, teewut sa mbubb, teewut a lekk, teewut a naan, teewut a am kër. Waaye suñuy xol dañuy génne àdduna def ci sëriñ bi. Dañoo xam suñu ak suñuy xel. Suñuy xel lañuy daggi. Maa ngi sant bu baax, dañuy gën a dimbale. Mais léeg-léeg ba wax mbokki taalibe leen ak tërbiya ndax mënta ñàkk ci taalibe. Tërbiya ñett lay defar. Day defar am xel, xel bi mën a xam lu baax. Defar xol bi, xol bi mën a bëgg lu baax. Mu defar yaram wi, yaram wi attan na sonn ci lu baax. Ñun jéem a yóbbu loolu. Waaye nu xam.